Mbokk yi, jërë ngeen jëf, ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax, di leen ziar, di leen jaajëfal, di leen baalu àq, di leen baal àq, di nuyu suñu mbokk yi ñuy bàyyi xel di ñu suivre saa su nekk rek. Mbégte la ñuy am suñu waree jàkkaarloog yéen ci chaîne bi ngeen tànnal seen bopp muy Dakar People, comme ni ñu ko defee à chaque fois, di leen toppal li nga xamante ne mooy làmb, waaye way leen di abonné ci cloche notification bi ba leen ko. En même temps vidéo bu ñu dugal da ngeen koy am temps réel, comme ni ñu koy defee à chaque fois, di leen toppal li nga xamante ne mooy làmb. Tey nag ñu seesa suñu papa, suñu doyen, suñu xarit, muy Père Khadim Ndiaye. Ngeen demoon ko loolu, macha Allah, ndax ku ne xam na ne tey Reug Reug da doon ngénte. Gis nañ kàddu yu rafet yi nga xamante tamit aussi yëkkati na ko fa ba Reug Reug tur ay xéewal. Waaye sama papa, kenn du yow nag ci réew mi, maa ngi lay nuyu di la ziar.
Waaw, baatu auzu billahi mina seytaani rajim lay wax. Baatu auzu billahi mina seytaani rajim, auzu billahi mina seytaani rajim. Ginnaaw bi ñu sante Yàlla buur, sangu Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, sangu sang yi, ñu ngi ñaanal suñu ñeenti waajur yi fi jot a jóge, ñett yi fi jóge, Yàlla na leen Yàlla yërëm. Suñu waajur bi fi des, Yàlla na Yàlla guddal fanam. Di sant sëñ Mouhamadou Mountakha Mbacké, Mbacké Balla Aïssa, Yàlla na ko fi Yàlla yàggal, Mbacké Balla Aïssa. Suñu bunt ci sëñ Tuubaa muy sëñ Modou Habib, sëñ Cheikh Mbacké Darou Rahman mi ñuy jooy te noppeeguñ, Mbacké Balla Aïssa, Yàlla na Yàlla yokki leeram, taas ci barkeem. Di nuyu Baye Bamba ak Rasoul, sama xarit, sama kilifa, sama mag, sës ci man rëkk te du ma rëkk, muy Baye Bamba ak Rasoul, nga xam ne nu ma mel moom la ginnaaw Yàlla. Ku santul nit doo sant Yàlla, mais man sant naa Baye Bamba ak Rasoul ba ci kanamu Yàlla, te askanu murid gépp sant nañ ko ci jëf ju réy ji mu def ak baayam bu baax bi nga xam ne barki démb, ni ki àjjuma, ni ki démb bay passé, ñu ngi woon Touba di inauguré benn baayam jumaa jum tabaxal waa kër Serigne Touba Xaadimu Rasuul, nga xam ne ci moom rek, ci loolu rek la judd. Yàlla nañu ko Yàlla fayal. Di nuyu sama doom yi Baye Bamba ak Rasoul, Yàlla nañ dugg ba bokk ñi, Yàlla nañ dund ba bokk ci ñiy diriger ëllëg réew mi ci barke Serigne Touba Xaadimu Rasuul. Yàlla mën na ko, am na ko, Yàlla na ma ko Yàlla defal. Ak jimo yi, di nuyu seen yaay aaw buuru këram, jigéen ju baax, jigéen ju baax, doom ju baax yomb na de, mais jigéen ju baax moo jafe. Mais yaay Bamba ak Rasul ku baax la, ak aaw ak ñaareel xaritu ci këram, Yàlla na ko Yàlla taxaw, taxaw leen seen borom kër. Di nuyu Sana Camara, professeur bu mag bi ci États-Unis, Yàlla na ma ko Yàlla fayal, nga xam ne mosu ñoo gisanteeg bët, mais sañu maa waat ci terangam, muy Sana Camara le grand professeur. Di nuyu moo Ndiaye directeur, Yàlla na ma ko Yàlla fayal. Di nuyu Abou Gueye Séri Thiané, Séri Thiané Goro Mbaye Gueye Faye, Yàlla na ma ko Yàlla fayal. Di ko nuyu ci at mu bees mi ñoom ñëpp. Di nuyu Adama Taalibe Alwalin Maane Ndiaye ca Bordeaux, Yàlla na ma ko Yàlla fayal. Ak Laay Pata Fora mii ci Fora, borom nag yi, waaw, Yàlla na ma ko Yàlla fayal, ak sama xarit yu baax yëpp. Xam nga képp kuy xaritu Xaadim Njaay rek, tey bëggee Xaadim Njaay rek, maa ngi lay ñaanal ci at mu bees mi, Yàlla na nga yokk ba yëg ko ci barke Serigne Touba, ci barke Alxuraanu Karim. Ci at mu bees mi, képp kuy nooyee Xaadim Njaay te di ko bëggee ci réseaux sociaux yi, Yàlla na nga yokk ba yëg ko ci at mi di ñëw. Te at mi Yàlla bu kenn gis lu leen dara lu la naqari, rawatina sama sang bu baax bi Baye Bamba ak Rasoul, di la déglu say question. Waaw, ndax tey dañoo amoon tudd bu rëy. Man waxoon naa champion du monde bu ngéntee rek ngénte jeex. Wax dëgg Yàlla, di ko ñaanal xale bi, Yàlla dund bañ koy muur muy sëy. Di ñaanal ki nga xamante ni mooy yaaye xale bi ak papay xale bi muy champion du monde. Mooy la ma ko wax, nee naa ko Reug Reug am na chance de, mais yow it am nga chance de, ndax champion du monde ngay sëyal. Lu jafe ci Sénégal mosu fee am, ngay sëy ak moom muy champion du monde. Kon tiitarul bajantul, ndax yaa dàq ci jabari mbër yi. Man dong maa ko fi dàq ja, man rek maa ko fi dàq jabar. Mais ci waaw, man lay xaw a concurrentiel tuuti, mais ci des ñëpp moo leen dàq jabar. Gis nañ seeni jabar. Moo tax ñi ngénte woon 30 xar laa fekk laa bàyyi Seex muy rey ba ma fay jógee.
Wa papa, 30 xar yi tamit.
Njogonal dong, njogonal dong, champion du monde la yow tamit, njogonal 30 xar.
30 xar pour njogonal kese.
Reug Reug dama ne tël mu ne ana Baye Bamba ak Rasoul, looloo gën a sedd sama xol tey. Ndax koroog bi ñu nekkee Touba dana ma kër rek ma jox ko Baye Bamba ak Rasoul. Koroog bi mu fi ñëwee ma ne ko Baye Bamba ak Rasoul dina ñëw ci xew, mu ne tël mu ne ma ana Baye Bamba ak Rasoul, ma ne ko dafa occupé. Kon Yàlla sa waa jéem a jàpp de, dinaa ñëw ci moom. Billaahi moo ma jàpp, du ma la ko nëbb de, wax dëgg Yàlla moo ma jàpp. Xam ngeen ci dara yaak ay gis nga nag yow saytaane nga nag. Loolu tax suñu émission da dul neex. Xam nga gis nga li moo tax ma gëj a def ak yow émission, ndax dama la ragaloon, ndax yow lu fi liiru indi rek yow ci yow lay ko jaarale. Boo ñëwee mel ni gone ak Mbàkke Mbàkke di yaru yarul, xam nga Te lépp lu loo xamante ni def nañ ko Xaadim rek, ginnaaw Yàlla ci yow lay jaar. Waaye nag allahu waahidun, Yàlla kenn.
Liiru moom sama waay la nag papa, liiru sama xarit la.
Waaw, di wax ni wax dëgg Yàlla Eumeu Sène ñu ngi koy sant di ko gërëm.
Waaw, Eumeu Sène tamit gis nañ mu ñëw ci xew mi papa.
Ah, ngénte li daa amoon ay laax nag.
Waaw, Eumeu Sène dégg naa day marqué rek.
De ak a mën a marqué laax nag moo ko lañ jàng. Laax yi la fi indi de.
Marqué kat la.
Amoon na laaxi nëtëri, am na laaxu soow, am na caakiri.
Teel naa ñëw. Waaw waaw.
Mais Reug Reug man façon ngénte yi muy ngénte, Reug Reug del bàyyil sa xel sa nawle yi. Am na ñoo xamante ni bi ñuy ngénte ah ay laaxu saxal lañ togg, mais yow laaxi araw yi ba ma ko gëjee gis ci ngénte kenn xamul kañ la. Te li gën a garaaw mooy bi ñu tuddee ba pare ndékki yi Dubaay lañ ko commandé.
Indi ko fii.
Waaw, xam nga kudd yi rek ku lekk ba pare dugalal sa poche lañ wax.
Mais kudd yu bëri or lañ ko tegoon de.
Non, dañ ne ku lekk ba pare may nañ la ko. Eumeu Sène sàcc na kudd yëpp moo ko lañ dem. Waaw, te ndawtaluñ dara, ndawtaluñ.
Lekk yóbbaale. Eumeu Sène kon marqué na de, lekk na ci daal.
Yow xam nga Eumeu Sène yow tamit xam ngeen tamit ba pare nag topp jabar yi ci jabar Reug Reug yi, xam nga daa taaru xale bi. Xale gis nga ko xale bi macha allah. Reug Reug ndeke kataraagul moom itam de, sama rakk ji, sama rakk ji ndeke moom it ci gaa yi la de.
Mais gis na de, xool na de. Kon papa ñi doon ngénte ñeneen ñi xanaa kon ngénte wuñu woon.
Moo xamul
Waa côté bale.
ñi solo seen jabar ay baal yu weex mel ni mu néew. Gis nga ko man Reug Reug man jasneer bi mu sol kenn xamul jasneeru lan la.
Waaw, weex na tàll de ci ngoon ci suba si.
Soxna si fi mu ne nii démb lañ ko jëlal avion mu dem Dubaï, salon yi nekk foofu fa la solo doog a ñëw, ndax salon yi ndaw si taaram ci boppam dañ ne il faut que ñu it spécial boo xamante ni mag moo koy maquillé xam nga. Mais ñii nag dañoo dem ci
Waa camp bi. Waa Guédiawaye wala.
xam nga ko kay Balla Gaye ak Boy Niang dañoo dem dëpp seen jabar yi nee dañoo may ko
Mais papa ngéntal booy ñaare gis nga
seen jabar yu ñaaw, seen jabar yi ah gis nga leen ñoom ñaar ñëpp fi ne nii kay seeni vidéo ngénte bi ba ñu nëbb ko moom rek.
jabar Balla Gaye jabar ki daf ñoo ñaaw. Ah waaw loolu mooy Mais papa sax da ngaa waxoon ne ñoom bi ñu maquillage seen poudre yi ëppoon rek ñoom seen poudre yi
Da non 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 non, buur yow te gisoo buur yi nga xam nañ ko poudre ba ventilateur yooyu moom la jënd, ñaar la ci jënd, kii jabaru Jóob xaas bi, kii sumbulu tee côté bi, keneen ki géwélu sumbulu bi nu mu tuddati sax tee théâtre géwélam boobu xaw ma ndey ba ki déedéet tikkeloobe ku ne tee wet ndax dañ ko dëpp.
suba ndeysaan bàjjen national xaw ma
Mais Reug Reug franchement ngénte lii dañuy ñaan wax dëgg Yàlla lu mel ni amul musta am caaray fii ba 3 heures du matin, 5 heures du matin, heure boo demee affaire yaa ngi rek doomu Baba Ngom bi. Kon ngénte li Yàlla na ko jik champion du monde, sama doom jooju Yàlla na doom ji dund.
Mais loo ko wax papa moom tuur xewal, loo ko wax moom tuur xewal
Non, c'est que xam nga rek ñun buñ ñun dañu nekk nit koo xamante ni duñ jay nit, bu ñuy ànd ak yow ci xol la ñuy ànd ak yow, Yàlla rek mooy tax ñuy ànd ak yow. Di nuyuwaale champion bu mag bi muy ki nga xamante ni tey mooy Siteu tarkindaa bi, di ko nuyu. Di wax ni tamit aussi Eumeu Sène def na geste noble, ndax lu xew ci lu baax ak lu mënti doon Eumeu Sène day bàyyi dérangement am léppam ñëw. Nañu waxante dëgg rek, nit ku baax la moo ko lañ jëm. Te bi mu ñëwee yëkkati teraanga ba ci fekk na ma ba ma toog mu yëkkati teraangam jox ma. Mais Eumeu Sène mii nag ma gis tey ci xew wi, waa xew bi ci caméra laay waxe, barki Serigne Fallou Mbacké xale bu ko ci bëgg a jël yóbbu nga teel a jóg. Barki Serigne Fallou Mbacké Eumeu Sène mii dama yaakaar ne moom day tëdd ki nelaw, mais ndek Eumeu Sène mi tëddul di nelaw de. Ànd ak suqam boobu nga xam ne lanjang lekk na fukki palaati laax ak 60. Lanjang lekk rek la fi nekk ci dëkk bi. Yaa ngi dégg? Kon wax dëgg Yàlla di ñëw gërëm ña njoon def na benn acte noble tamit bàyyi ma njoon.
mbëru caare aussi bu ñëwee seen
Ndax bàyyi ma ñoom isaap yi ñoom Ahmed dem ñoom ñëpp lekk laax doo nga leen fi indi woon.
dem
Lekk nañoo lekk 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 ba tas. Xam nga ba pare njoon dafa def acte noble. Dafa ñëw fekk ma taxaw Eumeu Sène ñuy waxtaan, njoon kott ma dama grand baal maax. Ma ne ko man jàppalu ma la dara, sama rakk nga.
ndeysaan ndeysaan dëgg la
Su ma seyoon caaro yi gépp ñun ñëpp dañuy joxante loxo ñu nekk benn gunge xale yi.
ndeysaan
Xam nga te njoon warugu la bàyyi lam ndax champion la, gaynde la. Xam nga c'est que bu ñu ma dee déglu rek duñ juum te duñ jaaxle, ndax man foo ma bëgg ñu jëm fa xaju caaro yi moo ma gënal ginaaru ku mu mënti am. Xam nga di sant Yàlla bu baax nag, di julliwaat ci yonant bi, di wax ni réew mi il est temps ñu bokk ndey bokk baay, joxante loxo, di ñaanal président assemblée bu bees bii nga xam ne sama doom baay la, Yàlla tim bu bite bu mu ko lal. Waaw, El Malick, xam nga di ko ñaanal Yàlla defal ko jàmm, defal ko président Sonko ak président Diomaye, Yàlla jubóo leen ñu mel ni mburokum soow, di wax réew mi Yàlla fi Yàlla def jàmm.
allahumma amiin.
Ay ci am na solo, macha Allah. Réew mi Yàlla na fi Yàlla def jàmm. Ñu dalal ko tey moom suñ papa Père Khadim Ndiaye. Papa, ku ne xam na ne nag fan yi coow benn coow bi rek mooy coow bi nit ñi di coow, mooy soxna Penda bi nga xamante ne takk na ki nga xam mooy Ousseynou di xale. Ousseynou am na 24 ans. Noo gisee acte boobu? Ndax ñu ci bëri ñu ngi koy critiquer ne xale warul mag warul takk xale. Mais noo gisee acte?
Mais gis nga, dama lay wax leen, lii day doog a feeñ rek, mais li du fi gulet. Barki sëñ Tuubaa Mbàkke, lii du fi gulet. Lii li jaan jabar jee ko mag. Xanaa du ngeen wax ci loolu. Loolu ci lii du la njëkkee di looy ree ci moom la danga may mën a tontu, mënoo ma tontu ñu ak arrêté affaire bi.
Mais ni ko magee bariwul papa. Bu fekkee jabar est-ce que jabar jee ko mag sax papa?
Waaw. Laa ilaa jërëjëf gani jabar ji mora aw mer ma xaar ma jaaga bi mu naan kaaroo Yàlla
Est-ce que dinaa ànd ak yow tey? Jabar est-ce que moo ko mag? Ne leen carré.
kaare yi ak bete bete bi jaal mbaay di way bete bete, yaa ngi koy fàttaliku.
Moo ko doon aw. Waaw. Maa ngi koy fàttali.
Ci ña ko doon fecc ca la bokk, ci solon borode ba ca la bokk.
Moom jabaru liiru.
Waaw, mag la, meer la, moo ko mag. Xanaa kay da ngeen yëpp booy bi rek. Ba pare yéen jigéen ñi, nouvelle génération bi, bàyyi leen xëppoo ndox bi. Yéen a ngi bëgg a rey góor ñi, yéen a tax góor ñi daw ca meer xëppoo beeg, ah jël satal ndox rek xëppoo di bëgg, ah solu puudaru may bu bay bëgg ba dee, te fekk boo dee waa ji boo ko féetee boru ngelaw ma ngay bëgg a dee. Looloo tax booy daw songi meer yi. Xam nga, te gis nga àdduna, gis nga damay faral di wax ni doom ju baax jafewul de, li jafe mooy ndey ju baax. Lépp a ngi ci jigéen. Déggoo ñu ne ku jigéen kii xale paa bi lay sëyal, doo ko dégg de. Mais jigéen ju mag bu sëy xale rek mu feeñ. Lu waral loolu? C'est parce que jigéen mooy magasin, jigéen dafa am valeur. Xam nga man jën jigéen laa naw. Jigéen ji tee borom këram ba pare sàmmal ko boppam. Nga am nopp sa borom kër ba pare sàmmal ko boppam. 160 ngeen bokk koo bokk.
Jigéen ñi.
Waaw. Te boo teggee si jëkkër du gis dara.
Ah, lu tax nag mooy nag bokkul lu tax nag?
Dégg de danga may déglu nag. Yaa ma laaj question. Ba pare sa jëkkër, ndax fàtte day am. Léeg-léeg sa jëkkër fàtte 10 000 ngay fóot yéreem. Ngeen nekk ci ah kii boo xamante ni situation la ci guddi gi, mu sonn tëdd di nelaw, ndax jigéen góor bu pare danaan laaj tëdd di nelaw, nga yóotu téléphone am dindi code ba di xool ban message la mujjee woo ak kan la mujjee kiiwal. Yooyu moo tax góor ñi léegi dem di xale yi dem di seeti maire yi. Mais digaluma benn xale mu dem seeti maire, ndax xale du yër awray mag. Booy bi boo ko gisee xam nga ni bopp dong la dese, cuukeel baa ngay lang. Mënta wax sax, maa ngi dégg ma bu yàggee aw weñ dina teg fii sax du am lu doole yu mu ko dàqee nii nii. Billaahi maa la ko wax. Ndax ndaaloo xam danga koy duy te du fees mukk. Boo cay dugg war ngaa xam ndaal yi, ndax xandi dafa am, bërigo am, siwo am, satala am, siwo bu ndaw am na, paanu garangaal am na. Waaye boo fekkee paanu garangaal gën a ci dugal siwo mbëkk, siwo ba day féey rek. Kon xale yi xool leen bu baax fi ngeen dugg, defar leen seeni avenir. Xam nga soo déggee ñu naan xale du sëy ak mag, dalay wóor ni mère bi du sëyi kër xale bi dem di toggi, mère bi di yaayi xale bi di ko yónni, ndax nee nañ moom ak yaayi xale bi, yaayi xale bi di ko yónni naa ko kaay teeñ maag, kaay la xasal ma sama bopp bi.
Moo ko mag.
Xam nga ne mère bi ma gis ba pare bàyyi leen di tooñ Seydina Mohamed soxnaam su sell si.
Waaw, loolu de jaaxal na ma papa. Kooku mu ne nañu ko xool rafet.
Te boo ma laajee lu tax man la buñ xool ci référence boobu, soxna xay jeetu, ndax daa nga gis mu teg gerefaas, ah ndax daa nga gis mu monte xef, ndax daa nga gis mu rosaaw, ndax daa nga gis mu yori we,
Du may ko du ko sax.
Ah mère bi nga gis may kewul peinturul yéen yi, peinture déet peinture la mooy lu ñuul loolu, xam nga nu ñu koy waxee sax peinture waaw.
May ko mooy may ko
Ay waay liiru bàyyi ma. Yaa ngi dégg, dañu waxante dëgg rek.
bàyyi sama papa. Mooy may ko.
Soxna Xadija bi ñëwee dafa sëyal Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ci sëy bu rafet. Fi nit ma nga àjjanay nelaw. Mais mère yu bëgg àdduna yi nga xam dañoo posé xef, ah raasaato raasaato gin taj gin taj ba seen gin taj yi jeex, dese wutuñ lu ay rappel moi. Xale bu ñu ko téyeex barki sëñ Fallu Mbàkke boo xamee yomal xiyaam ngay yeewoo ji. Na xale yi xool bu baax fi ñuy dugg, nañ waxante dëgg. Mais àdduna dafa amul solo. Man dama bëggul yenn yi, yenn ñàkk fayda yi laa bëggul. Xam nga Jigéen nag bu ñu waxee rek ñuy jël référence ci Seydina Mohamed billaahi ñi koy def ñi ngi ci bakkaar bu rëy. Barki sëñ Fallou Mbacké, soxna Xadija daawul teg gerefaas de. Soxna Xadija daa gis yonent bi bëgg ko te Yàlla tax, dafa mel ni sax Yàllaa ko ci yabal. Mais ñii nag li leen ci dugal du sëy,
Lan la du sëy?
du sëy. Xam nga la leen ci dugal, xam nga ko, jigéen nga, xam nga la leen ci dugal.
Waaye yow papa, man damaa xam nag ne waaye papa li nga wax ne xawma dara.
Wax ju egg dafoo ko moom. Dama ne xam nga la leen ci dugal.
Loolu ci dugal lan moo ci
Maa wax maire bi naa day xale xale, maa ngi gis salbe barki dem ab xale bu ko woo, mu ne day reetaan reetaanu xale, yow da nga am fit di prononcé. Ñi ñoo ñàkk fayda, ñàkk fayda ci prix. Moo tax réew mi léegi gis nga réew mi Jomaay ak Sonko dama leen a yërëm. Fi ñu jëlee réew mi baaxul, laaj ma lu tax. Dafa fekk jikko yu yàqu yi amul woon bu njëkk ba, léegi la commencé am. Léegi loo bëggee gis boo xoolee TikTok gis ko. Jigéen day dem ba dootu amati valeur. Te am na jigéen ñu mag nag yoo xamante ni barki Sëriñ Fallu Mbàkke ba seen borom kër gaañoo ba léegi góor du leen seet si, góor du leen seet si. Mën naa ci cité kenn muy jaaga ak sama yaay ju baax ji ak sama yeneen yaay ju baax ji, yaay Bamba, baay Bamba ak Rasul, xam na baay Bamba ak Rasul xam na li may wax. Ñooñu ay gor lañ, mu ànd ak seen borom kër ba muy metti, ba seen borom kër wan leen ginnaaw, ba ni ñuy wujjuwaate seen borom kër fekk ji ki beneen góor kii waa labaatu leen. Loolu mooy grandeur. Mais maire yi dañoo bëgg àdduna ba pare yanu àdduna di daw ak moom di xale xalelu. Maire boo ca gis ma ngay posé xeef ak rosa wu mais mu soli vert na di prononcé. Léegi sax gis nga saf sa di dem ba ci ay magasin yëfi ñàkk fayda yooyu di seeg sa moromu sët,
xale di leen vidéo na temps yéen yor réew mi
xale yi den vidéo. Ah te maire yi tëdde bu ñaaw boo xalaat ña ngi koy tëdde xale yi, nu mu gën a ñaawee nag ña ngi koy tëdde xale yi. Li ma ci xam bu ma ko waxoon àdduna tukki. Mais bàyyi Bamba ak Rasul laay bàyyi xel ak kilifa yi may seetaan. Dañ waxante dëgg, mag bu amee fulla moo ko may boppam, mag bu amee fulla moo ko may boppam. Ji
Mais papa, est-ce que tamit du mbëggeel ndax mbëggeel papa xoolul melo. Ñu ngi wax ka ni xale bi xale la, d'accord, 24 ans xale nga mu takk mag, mais mbëggeel papa xoolul melo. Tey xale bi ni mu xoolee mag ji ba bëgg ko, mag ji noonu la xoolee xale bi ba bëgg ko, mais mbëggeel tamit papa xoolul loolu yow.
dégg nga li lay wax ne xooluñ ci melo. Nee nañ mag ñi seen digg day ruux ak seen digg day metti, bësal ma fi ak dàmpal ma fi ak foroteel ma fii, xale yi duñ ko def. Kon leen ci dugal ndigg lu baax dañ ci egg. Yëfi ñàkk fay la nit da ngay am valeur.
Mais papa, comme xale yi tamit sëyatuñ, xale yi jigéen ñi sëyatuñ,
Mais da lay wóor ni xale bi mère bi du ko jural de. Est-ce que dina ko jural nga yaakaar?
desewul tamit ay affaire papa
Xanaa yàq ko jox ay astuce, ay astuce la ñuy wax xaw ma.
yu ndaw ndawaan ni sulu ay tuuti waan,
Déet da nga déet amul yu ndaw daan day gis nga wax ju egg dafa ko moom.
mais mën na dese papa, mais mën na dese tamit, mën na mooy ay affaire, mën na dese, mën na amaat doom ëllëg.
Dañoo bëgg leeral askan wi, dañuy waar. Lu muy dese, lu muy dese? Yow de boo amoon léegi borom kër, yow mii sax gis naa la nga wax léegi gones mbër.
Sama doom la,
Di maire bi loolu la waxoon de, dégg ci commencement ba.
man damaa njaboot,
De defal déglu ma rek, maire bi lu mu waxoon, kii sama doom la, loolu la waxoon yaayam.
mais man bokkuma ak ngeen, man na damaa njaboot.
Yaa ngi dégg? Dafa am jigéen ñoo xamante ni wiisu xale lañ yor, nañ ko wax te dee. Xale ndaw di leen fooye moo leen gën a lépp luñ mënta am, mais nañ sédd xel, nañ sédd cër Yàlla te bàyyi seen yëfi ñàkk fayda yi ñuy def.
Mais papa,
Gis nga àdduna fulla ak fayda boppam. Am na jigéen ñoo xamante ni fii tas nañ seeni sëy, mais bu ñu la waxoon lañ nekk, barki Sëñ Fallu Mbàkke dootoo bëgg jigéen. Barki Rasulullaay, jigéen dëgg su la sa borom kër wàccee war naa mel ni dof toppaat ci yow. Waaye ñu wàcc la ba pare mbedd ma nga nekk sax waa ji nangatu faa jaar. Waaye xool leen, jeqi leen loolu ngeen xool.
Mais papa tamit ñu si bëri dañ en général
Jigéen bu la matul saytaane, matula saytaane, dóorul, fayul, attewul xeex, ah soo ko wàccee takkaat ko sax, takk pot lampe bi moo koy gën. Fekk pot lampe bi ci mbedd bi nga takk moo koy gën. Kon jigéen dafa war a am valeur, ndax jigéen dala war a sàmmal boppam, mooy valeur am. Ba pare teel la sa bopp, teel la boppam, ba pare sàmmal la boppam moom, ba pare respecté la, lu mu jur mu barkeel. Dëgg mën la doom ju baax yomb jafe yombul de, yomb na de, mais ndey ju baax moo jafe ci guddi yi ñu toll. Ñi ñaa ngi ci jabari jàmbur yi. Pour lan? Pour lan? Jigéen ñaa ngi gis nga boo ubbee TikTok jigéen ñoo xamante dañ laa la jëlal numéro bi,
nangam ngay fay fanaan ak yendu ñaari wax
nangam ngay fay. Ñu baal ma ci kàddu gi, première daanu di première nangam nangam.
Mais loolu pour lan? Ñu bëgg ba pare may gis ñuy jël ay yonant bi di ko dugal ci TikTok. Boo gisee yonant bi ku ko amee, Yàlla na nga gis yonant bi yomal xiyaam, nga kiiwaat gis lu bon. Kon ñiy dugal yonant bi foofu sallallahu alayhi wa sallam ñi ngi am bàkkaar. Yonant bi kenn mënu koo dugal ci lu fuy feeñ ci lu bon. Kon nit ñi nañ dellu si xel yi, defaraat jikko yi. Am na xale yu mbër yu bari yu ma xamoon, ay maire yàq seeni carrière.
Ay xale yu ndaw.
Dem nañ ba mu ñoom bu ñu la wéyalee wéyoo sax ñoom ñooy wéy. Waaw, à l'époque lii dafay yàgg du fi jóg. Xale bu entraîné ba am doole war a seet xale bu baax nga takk ko indi ko sa kër mu fondé famille pour ëllëg boo fi jógee ñu mën laa xoole. Mais booy bi gis nga ko léegi ndong rek la dese, ndong ak la muy waxee. Booy bi sax léegi gis naa ko sax koro muy saaganteeg Adamo. Kon nga xam ne booy bi soo ko gisoon da nga naan booy bi innocent la, ku yaru la, mais lañ ko xamloo moo koy ràngati.
Daa xam lu mu xamul.
Ah, boo yëree loo warta yër, barki sëñ Fallou Mbàkke di nga wax loo warta wax. Billaahi boo xoolee loo warta xool, billaahi di nga gis loo warta gis. Xam nga ni 54 ans
24 ans.
ak 24 ans, 30 ans de différence, 30 ans d'expérience. Nañ dellu si xel yi waaye tamit te bàyyi suñu xel mi ñuy fooye. Nañ dellu si suñu xel te bàyyi xel mi ñuy fooye. Naan ay gone gi booy sëy ak moom dalay jox énergie, yow da ngay delluwaat xale, moom mu dellu màgget. Loolu c'est faux. Yow paa bi boo takkee xale bu ndaw dalay delluwaat say 30 ans, loolu c'est faux. Si Yàllaa ko daganal ci aras, mais nañ ko def ca nam gën a rafete. Man mère bi su defoon li muy def sax ak gone gi jàpp njàmburam toog nit ñuy commentaire, mais ñoom ñuy génn seeni live ak di wax, da ngay xam ne ñii est-ce que ca commencement ba, est-ce que ca commencement ba la affaire bi commencé, ñu dem ba ñàkk ci jom di génn di wax. Kon nit ñi nañ dellu si xel yi, nañ dellu si xel yi. Xam nga am na yu bari yoo xamante ni man bëgguma sax nit di ko def. Waaw.
Aïcha mi ngi noonu, am na solo ñu dalal ko tey moom suñu papa Père Khadim Ndiaye. Papa, ñu ngi wax ba tey sànq dañu des ba tey ci sëy yi, mais dañu gis tamit aussi sëy yi nga xam ne papa day faral di gaaw a tas. Sànq yaa ngi wax, ñu ngi wax ne xale warul takk mag, mais ñu ci bëri nañ en général mag ñi dañ mën a muñ, xale yu jigéen ñi mënuñu koo muñ. Ndax da ngay gis tey xale boo takk benn weer, 2 mois, 3 mois sëy bi tas. Lan mooy war a par des fois sëy di gaaw?
Mag mu dox ba sa carrière jeex am xale bu ndaw. Looy dawati bay daanu? Lu dul plaisir ba nga ci yëg ak bànneex ba.
Plaisir bi moo tax mu takk xale bi su ma la déggee.
Waaw, ndox paan boo xam da nga koy root te du fees mukk. Boo ci dugg war ngaa xam ci paan ban ngay dugg.
Mais ku dugg ci meer tamit lan moo tax mu dugg ci meer moom?
Ñu bëri intérêt. Intérêt. Ñi ngi naan tubaab bu fekkoon gën a tubaab meerub tubaab, mais meerub tubaab bi day yori milliard. Gis xale bëgg ko, jël alalam yëpp def ko ci turu ki mu bëgg. Mais maire yi duñ def noonu. Maire yi say fan la ñuy laaj, say fan yow. Heure boo amee benn sëy rek am na sidit gu dagg ci yow. Te pour nga dabuwaat ko, il faut que nga def double entraînement, double effort pour jotaat énergie boobu. Nañ delloo si xel yi te bàyyi seen affaire yu ñàkk fayda yii. Réew mi Serigne Touba tëdd, Alaaji Malick mu gunte Njaasaan, Seydina Limaamu Almahdi yu réew moomu du ay caaxaan. Nañ bàyyi suñu xel mi ñuy fooye. Fu wax gën a ñaawe ñu génne ko, fu wax gën a bone ñu génne ko. Ah, léegi sutura amatul ci réew mu Sénégal, nañu waxante dëgg. Justement décembre bii, janvier moom jigéen joo ci gis muy macc lu Ngom ak di loqati roof fu mu gën a safe, roof fu mu gën a safe, ah, ak ndoxum lingom mii ak màdd ji ñuy jël di ko pobar ba mu saf kaaniwaat ko njambaan bu ku ko sodoom di def jaru nga koy laaj de.
Mu nga ca.
Billaahi jaru ngay laaj, xam nga li xew.
Mën na yor ay saan tamit.
Saan fan waaye may ma sama jàmm waay saan.
Waaw, mën na yor saan. Waaw, saan des fois
Ana reeni seen njeñ, ana reeni seen njeñ day ëlbati sa xel.
saan des fois rek ëlbati sa xel papa. Saan dara day man mii damaa saan ba yàqu.
Ana reeni seen njeñ ku saan ba ah curki cam.
Saan laa wax de, waxuma fi saan saan.
31 31. Non, man réew mi dama bëgg ñu delloo si ay valeur, ñu xool bu baax li ñuy def mooy lan.
Surtout waa 31 décembre bi.
Waaw, ñu xool bu baax li ñuy def ñun mooy lan ak fan lañ koy teg. Tey téléphone ma jox ñi ñu bëri xel. Gis nga téléphone Soo bañee ñu laal sa téléphone, bis day ñëw da ngay faatu. Boo amee luy nëbb sa téléphone, bis dina ñëw nga faatu, ñu ubbi sa téléphone. Man sama téléphone rusuma koo jox samay doom. Barki Serigne Touba Mbacké, rusuma koo jox samay doom ñu seetaan ci. Mais am na ñoo xam ne seeni téléphone code yee bëri, ndax lu bon rek ci nekk ak lu ñaawteef. Jigéen ñi delloo si leen seen xel. Jigéen ñaa ngi ci soirée jàngkat yi, ña nga ci soirée loo gis jigéen ñaa nga ca fees del. Te buñ paree eli yu ñibbi seen kër, auberge yi wala hôtel yi, ak yaa ngi dégg appartement meublé yi ca Ngor yu fayte envoyé woon nañ ma ci ba ma am lu ma ci jot a gis, mais dama ko supprimer waat.
Am na vidéo yu faytoo yu génn.
Man la ma ci intéressé rek laa xool ak kanam yi ma ci bëggoon a xool, gis naa ko ci, pare naa ci bu baax.
Am na ñu ci xàmme.
Gis nga def lu bon dafa amul sens. Gis nga jigéen ah moo la mën a romb lii léegi nga bëgg cee ñàkk sax 1 million wala 2 millions, mais soo ko indi woon sa néeg, soo ko jëfloo ba pare, doo bëgg lu dul rendi ko sax ngay bëgg. Maanaam bànneexu 15 minutes, naqaru giiru àdduna mooy jigéen. Kon nañu lew, nañu lew. Fi mu ne nii am na ñoo xam ne teg nañ seen réservation bu pare ci décembre bi. Am ñoo xam ne réservé nañ sax ay jabari jàmbur ñoo xam seen bi jëkkër newuñu fi, ñu réservé leen. Waaw, Sénégal a toj léegi.
Dëkk bi yàqu na.
Li bul ne lii gisuma ko ngay wax, waaye li amul bu ko fi kenn wax léegi ci Sénégal. Lu ñu la wax rek jàppal ni xamal ni mën naa ne. Loolu nag ba réew moom bu ci tolloo, gis ngeen ma ndax mas ngeen a ñëw di ma jël si fekk ma fekku leen ma fi. Dew ma fenn ma nekkul sama biir kër gi taal télé. Tey kër sëñ bi noonu pendant 9 mois ngi ni dew ma fa. Tey laa fay doog a dem bi sama doom xewle. Man li may génn sax bëriwul. Yaa ngi dégg, maa ngi lay wax ni léegi manifestation bii am ci sama buntu kër, ñu invité ma ci, yaa ngi ciy dégg sama tur, mais teguma fa sama tànk. C'est parce que man du luñ lambar lambar rek ma jot dem. Man dama am valeur, xam may kan. Mais yéen tas ngeen réew mi, yéen jigéen ñi. Barke si lu jiit njaaga yéenay njaag. Xoola nee na boo di la soldi, nee daa di siri, xool jëlal jëlal ay sa, nee daa di siri jiin bi di, nee da koo di siri de, xool da koo di siri teg. Waaw, defal nag di siri di siri teg gerefaas, yor ay jaaro yu mel ni cercle mbege yooyu booy daan dawal.
Décembre ñëppay teg greffage.
Fi ne ni boo rombee fii ñëpp a ngi posé xef, ñëpp ñu ngi posé xef, posé seen. Xam nga moo lay wan ni àdduna mujj jamono lañ ne dañ daan toll foo xamante ni bu njëkk ba, billaahi wallaahi, ñun buñ ci nekk gën a nekk xale, suñ mësaan a gis jigéen ba fecc sax bañ gis jiitlaayam, ah wóor na Sëñ Tuubaa Mbàkke nañ ko waxtaane ay weer. Léegi njiitlaay dafa sàppi. Léegi sax sa doom bu yoree téléphone bu ci yàggee sax da ngay tiit yow di ko lëlmatu di xool ndax lan lay seetaan, ndax yu bon yi ci ne. Loolu pour lan la? Nañ dellu si xel yi waaye tamit nag.
Papa, comme décembre bi li ci des bariwul, juste ay 2 jours. Papa, looy wax xale jigéen yi nga xamante ne par des fois décembre bu amee dañuy yaakaar ne war nañoo dem seen kër copain yi, duñu toog seen kër yi, ñu togg ginaar, ñu noos kafree waxtaan, ndax ñu gis des fois même soirée bu ñu ci demee sax après dañuy continuer jeexalee ko fi nga xamante mooy seen kër.
Genre liiru jaan yi dañoo bëri ci réew mi. Genre liiru jaan yi ñoo bëri ci réew mi. Bantaza Jaañ boobu ñooñu dañoo bëri ci réew mi, ñoom liiru jaan ak kali kalaas ak Ali Seyde gi nga xam ne ñoo takk jabar puus ñu paasuñu demuñ dëkkuñu, dañu waxante dëgg. Ak kalaas ak ndigal gi.
Ndigal ne dajee boole ndigal.
Waaw, ñoom ñëpp ci lañ bokk.
Ndigal am na soxna
Ak ñoo bandi saay saay yooyu nga naan bandi yooyu ak kalaas ak Lamine Golo gi seen coach
ñu ñëpp am nañ ay jabar.
curki cam. Xam nga kon nañ delloo si xel yi. Man damay wax rek, gis ngeen su fekkee ni fa mu jëm xamul lu mu fay fekk, war na koo waajal.
Te xale góor ay bandi lañ papa, dañ lay tegal stratégie.
Tey da nga daan gis te ba pare jigéen ñi laay wax rek, góor ñi dañ lay paasante, dañ ñëw seq ak yow lu bon ba pare jël seen numéro paas ko seen xarit ne bu ma ci feeñ. Jigéen ñi nañ doon nit. Yow benn koñ bu la fa kenn xamele lu bon rek, fukki góor ak juróom benn xam nañ ko, nga yaakaar ni yaa rey pël bi.
Te benn guddi jarul loolu.
Te lu ko fi jar? Tey jabaru Reug Reug, te boo gisee rek sëgg noonu la ma wax moo am solo.
Dara jarul.
Dama ne jabaru Reug Reug, jigéen ñaa ngi toog, man leen ku ci nekk war ngaa rêvé bis bu mel nii. Rek la ba champion bu mel nii Reug Reug ñëw fekk la sëpp kanamu ndey, takk la, teral la. Tey mu lay ngénte Sénégal gépp ñëw, télé bi yëpp ñëw, ñu teral la nii mel num yow yéen ñaar rek yéen a fi indi mbooloo mi. Loolu lu ko dàq ci àdduna. Am na jigéen ñoo xam ñu ngi yàq seen palax, waroon a toog ñu teral leen lu ne.
Waaw. Xoole yaay Bamba ak Rasul nga xam ne daa toog ba bàyyi Bamba ak Rasul ñëw fekk fa mu toog mu takk ko. Tey fu ko neex lay dem ci réew mi. Loolu mooy Yàlla fay la sa ngërëmal waajur. Mais yow jigéen, moo tax dañ ne booy takk jigéen, bu ko takk ci taaram de, bu ko takk ci alalam de, takk ko ci jikkoom ju rafet. Malgré que l'islam yooyu yëpp wax na ko, mais takk ko ci jikkoom ju rafet ak ba pare ak xool ndax fonkoon na ay waajuram. Jigéen ju fonk ay waajuram ca njëlbeen, barki Sëñ Tuubaa, nga fekk fa mu war a toog nga takk ko indi ko sa biir kër, dina la teel sa njaboot, du fay du tas. Waaye koo xamante ne daan tëbi miir di fàq di def fu ne, nga gis rafetaay bi rek takk indi, barki Sëriñ Fallu Mbàkke, billaahi dina la yeetal ba nga nelaw, wala mu doroge la, wala sax mu kànnaare la. Jigéen ñaa ngi fiy kànnaare seeni jëkkër, barki Sëñ Fallu Mbàkke, tëj rab yëkkati seeni armoire na ko fa sari sàññ, nga yaakaar ni géej lañ koy fekk sa bien sûr pour luñ la laaj nga jox ko, luñ wax nga def ko, nekk seeni waaw ñu fas la seen lafu seer. Ba pare yow ngay bëgg kooku nga am ak moom i doom, say doom di toppaate, say doom dañuy lambar lambar, dañuy toppaate rek, kenn du leen topp. Gis nga jigéen ñi ñi fi gis nii classe ak Baye Bamba ak Rasul gii ñu baax ñii, ay classe ak as ndaw dukkumaan gii nga xam ni nit ñu baax ñii nga xam ni tey bu ñu waxee ñëpp dañ leen di déglu. Seeni waajur ko liggéey seen kër baay, seeni waajur ñoo ko liggéey seen kër baay ba ñuy terale bay teralewaat, barki Sëñ Tuubaa Mbàkke. Ndax 100 natt ak 60 nga bokk, 100 ndayale ak 60, foo dégg ndayale yaa nga fa, foo dégg tuur yaa nga fa, foo dégg sànni jamra yeeg lu ne, fu lépp yaa nga ca. Ah, mais xam nga ni kooku nag bu yàgg, bu fekkee sa jëkkër amul doole, te sa jëkkër nekk jàmbaar vainqueur boo xam te ni kër gi rek ko ñor te dooleem demewul noonu, mais boo gëmul Yàlla di nga def loo warta def. Nañ waxante dëgg rek. Loolu mooy digal jigéen ci yu bëri seen bëgg-bëgg yu bëri. Événement yi day jot, lii benn fan la rek day jeex, c'est doo sax Yàlla ëllëg. Te da ngay def lu bon ba pare suba ngay xalaat noo ko defewaat. Yàlla nañu Yàlla may ci xel mu dellu si. Man ñi nekk bitim réew maa ngi leen di ñaanal lépp luñ mën ren Yàlla nañ mën déwén lu ko ëpp. Nga bàyyi sa soxna fii, njëkk am liiru jaana nga nekk ci wet gi du xëy sa jabar, te yow manqué loo sa jabar dara, sa jabar xëy trahir la, loolu neex na ci xol te amagoo këyit pour mën a ñëw. Moo tax jigéen ñi lu bëri leen dal lii di leen dal, ku ci war ren ba déwén mu jigle rek dañ la koo jiiñ. Tey xam nga ni bisu soxna si Reug Reug gii tey demal ay mbokkam kontaan nañ tey, baayam ak yaayam kontaan nañ, yaayam tey barki Sëñ Fallu Mbàkke fu mu toog dina ndamoo doomam tey, ndax tey lii la ñuy ñaan ci Yàlla ci bés bu rafet. Waaye topp jëkkër ji appartement appartement nga fanaan, këroo kër nga fanaan, néegoo néeg nga fanaan, may gay sax bàyyeetuñ may gay sax léegi, benn may ga fii laa ko jàpp, nga xam ni day jullee ko def lépp. Ma ñëw fekk ma toog ba ay 2 heures, li may wax ni xaw na yàgg tuuti, ma toog ba ay 2 heures matin, ma ne xaar ma wuti lu ma lekk, ñëw fekk fa ak ku jigéen. Mun a xarit billaay c'est la première fois, c'est la première fois xarit, c'est la première fois. Ma ne ko même sama jàmm nga c'est la première fois jaam yow du ma jëndati sax yow. Xam nga nit da ngay gëm sa bopp, nit da ngay bëgg sa bopp, xam yaay kan, xam li nga bëgg, xam li ngay def. Adduna nag jeex na ba pare, àdduna sax jeexul, xaaju gudde. Kañ la fi ñoom yonent bi jugoon? Te ñoom yonent bi am na ñu leen jiitoon. Ñaata yonent lañ wax? 113 xam nga prophète. Te ba léegi addunaa ngi existé. Chaque jour xale yaa ngi judd, nit ñaa ngi faatu, xale yaa ngi judd. Te ba pare nit ñaa ngi tabax ay immeuble, oto yu bees yaa ngi gën a génn. Kon àdduna jeexagul de. Kon lu te passeport ba la yóbbu àjjana yaa ngi koy tabaxee ci fii ci àdduna. Kon nit ñi delloo si leen seen xel. Sama doom ji Wally Seck, Yàlla na ma ko Yàlla fayal. Sama doom ji Wally Seck, Yàlla na ma ko Yàlla fayal.
Ayca mi ngi noonu, entre parenthèse la woon, ndax ku ne xam na ne ay sa décembre bi di jege si na ba pare. Suñ papa nag Père Khadim, ku ne xam ne saa su nekk rek day alerter li nga xamante ne mooy xale yi, ndax benn guddi la ku ci ànd ak sa papa wala sa yaay wala sa copain ak fu mën a demal taali pétale, ñàkk mënta ñàkk, soo taalee pétale bi pétale yi tàkk ba guddi gi neex nga dem sa kër ñibbi.